Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci.
Waa Ndeye Gueye de sama yaay ku baax, magu aar la, te magu aar bu wootee aar, xale aar yi dañuy ñëw. Ndeye Gueye sama yaay la, moo waral ma def déplacement ñëw, macha Allah.
Tey bisam bi noo ko gisee?
Kontaan rek, lii xam nga ne lii mës tam ci réew mi, kontaan rek vraiment.
Zal Mbaye ku ko xam xam ko ak daan doole, man dama koo fan ci li muy def. Ñu gis tamit fan yi sa coowal ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon.
Waaw, ma sañoon nag duñu wax ci loolu noonu, tànni béer bi rek laa bëggoon ngeen laaj ma, ñu wax ci tànni béer bi.
Xam nga da ngaa wax tamit nga ni géwalu VIP nga, da ngay bëgg a dégg rek lu baax. Tey jii boo doon am conseil boo xam da nga koy jox ki nga xam ne moo di coow li bëri na ci côté ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ak jabaram ci biir néegu sëyam, tey boo doon jox tey conseil la nga koy wax?
Kan la, kan la?
Aziz Ndiaye mi nga xam ne instant bii nii dafa am problème, maanaam coow bëri na ci ay rumeur ci ay néegu sëyam, ndax boo xoolee ki nga xam ne moo di Miss Ndiaye dafa jógee ci këram ak lan li nga li ko waral mooy Aïssa Rasoul mi nga xam moom la takk ak image yi nga xam ne moom lay divulguer.
Waaw, mais loolu moom awma lu ma ci wax, ndax xam nga problème mu milliardaire yoonu borom téeméer nekku ci, ay borom doole la, nañ ko lijjanti, man mënuma ci dara.
Mais nag teg nga tànk ci li nga xam ne moo di internet bi, je crois que yow bokk nga ci nit ñoo xam ne léegi instant yi dañ leen déglu.
Non, man xam nga xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma Miss Ndiaye, jabar ji it xaw ma ko, moo tax vaut mieux mënuma ci wax dara lu du doy waar daal, maa ngi jéggalu ci loolu.
Rumeur Wally Ballago Seck bi ci disque d'or bi.
Waa kontaan rek, disque d'or bi mérito na ko, yelloo na ko, yàlla na ko jig, macha Allah.
Man tey lan ngay waxaat ci bés bi, ndax bés bi Ndeye Gueye bi muy dugg si ay xatam ñu ngi tuur ay xéewal di wax ni dañ koy ñaan li nga xam ne moo di doom.
Ndeye Gueye gudd fan ak wér gi yaram, doom bi nag tubaarkaal du force, loolu bu ko Yàlla tuddee rek da koy am, kenn mënu ci dara.
Yàqante bi nga xam ne am na ci milieu showbiz bi, na nga ko gisee en tant que griot VIP?
Waaye yàqante jarut mënul ñàkk nag ci milieu bi, ndax mooy doxal milieu bi, yàqante bi mooy doxal milieu bi nag.
Daal lan la ci dund lu ko metti?
Dundu ma ci dara lu ma métti, man kenn mënu ma wax lu ma métti, lu ma wax waa lu ma waay wax lu métti rek ma koy fàttali démb déggoon naa ko, man du ma dégg lu ma dégguloon, déggoon naa lépp, mu ngi dama cee toog.
Mais gis nga si nga xam ne mi ngi la koy def ci internet bi, maanaam di la woo di la kokkali.
Ñooñu seen bopp lañu ko def, defuñu ma ko, seen bopp lañu ko def, ndax man damay liggéey, xooluma lool sax, lu waay def sa bopp.
Waaw, Zal Mbaye tamit xeebul li nga xam ne moo di caleçon, lu tax mu ñëw taamu li nga xam ne moo di caleçon?
Damaa bëgg lu lew rek, lu lew laa bëgg, bëgguma loo xam ne tey jii dama koy lekk mu doon riiba, lu lew laa bëgg, moo tax ma préféré, moo tax ma choisir caleçon yi.
Ñu ngay jaajëfal bu baax.
Kontaan naa, jërëjëf, merci.
Ñoo ngi delloo ziar.
Tey ñu daje fi nga xam ne moo nekk deuxième édition Dekkil Art, ki nga xam ne mooy sa xarit di Ndeye Gueye organisé ko. Bi nga ñëwee gis nga nit ñi niñ la tertoo, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Seydina Mohamed, di sant fans yëpp. Sénégal nag mënuñu leen a fay. Ndey nag sunu nawle la, mais sunu xarit la vraiment, ñu bokk lu bari, bokk Pikine, bokk banlieue bi, dellooti bokk sunu nit ñu baax ñi, bokk Mariasin may sa biige la ci jóg diggéen baay jori sa diggéen baay daagu daagu diggéen baay.
Macha Allah. Ñu bëri xaaruñu woon Ndiolé ñëw, ndax depuis bi mu waxee événement bi, nit ñi dañ naan Ndiolé wóorul mu ñëw, mais bi nga ñëwee ñu bëri fu mu ne nii jaaxle nañ, ndax gis nga sax ni ñu la accueillir.
Ah, foog ñu ñëw, Ndeye Gueye sunu nawle la te nit ku baax la, te nag tubaarkàlla macha Allah danoo bokk lu ñu mënta dindi. Waaw, nit ku baax la, sunu nawle la, Yàlla baaxal ko vraiment. Ñun boo leen ñu gisee ci lu mel nii rek, bu ñu ñëwul rek xamal ne fekk ñu fi, waaye bu ñu fekkee dañuy wuyu ji sunu nawle yi, parce que ku xeeb sa nawle gis ku la gën foofu te fonk nawleem. Waaw, noonu la kaa bi demee. Waaw. Ancien man bàyyi naa fecc, bàyyi leen ma. Waaw, man bàyyi naa moom. Mais àddina noonu la, parce que ñun fecc nañ ba pare, macha Allah, dañuy bàyyi xale yi doxal, teewul dañuy séq jàmm ak salaam. Lu waay wax ne sa morom mi ngi ko séq ak sa morom, loolu du dëgg. Ñun ñëpp business mooy nekk kafre, ku xewle sa morom wuy ju ko. Bu la leeree ne sax sa kii amoo moom jàmm, bu xewle doo fa dem. Waaw, parce que noonu mooy àdduna. Man du ma def lu ma gëmul. Bañ nañ ko ba na naan Ndiolé li muy wax ci média bariwul, loolu laay bañ.
Waaw. Ah. Ah. Waa, yàqante bi moom, instant bi moom mënuñu ko bañ, parce que ndegam ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoo ñu gën, ndegam ñoom la ñu yàq, sàkkamtuma ñun. Sénégal daal changé na, parce que changé bi mooy di nga ànd ak sax sa nawle mbaa nga ànd ak sa moroom, ngeen bokk am loo leen def, mu yàkkamtee xuloog yow ba wax la ko. Man xàmmeetuma Sénégal léegi daal. Lan laa xàmme? Ku nekk àndal ak say bokk, def sa yaay sa xarit, def sa jëkkër sa xarit. Xarit amatul vraiment.
Mais yéen bu njëkk da ngeen daan fecc mu neex. Léegi fecc bi par rapport ak léegi, fecc bi dafa maanaam dafa am vulgarisme ni ñuy solo par rapport ak yéen.
Non, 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 réew mu nekk ak jamono ju nekk ak la cay war a xew moom. Xale yi fecc neex na parce que seen jamono la. Ñun suñu jamono loolu moo xewoon. Jamonoy Ndeye Khady Niang lee moo xewoon, jamonoy xale yi lii moo xew. Loolu dara nekku ci. Xale yi ñu ngi fecc, mi ngi nice, macha Allah.
Maman, ñu laal tuuti ci li nga xam ne moo di actualité, wàllum disque d'or bi. Ni mu demee, coow li bari na ci. Ñu naan Wally par exemple dafa nar a jënd li nga xam ne moo di disque d'or bi, andi ko fii ci diwaanu Sénégal. Loolu loo ciy wax?
Waaw, mën naa nekk coonay baayam la ci jóg diggéen bàyyi jur isa diggéen bàyyi daagu daagu diggéen bàyyi kura faaleeg diggéen bu nee disque d'or war naa mën a ndax moom baayam rek disque d'or la. Man li ma bu ma sañoon, artiste bu ko dégg ci moom da nga koy ñaanal mu eggaleeg sagoom, nga ne yal na ci Yàlla ak Serigne Bamba def xéwal mu ñëw ak jàmm, parce que disque d'or Wally bu ñëwee ñëwalul Wally kese, artiste yëpp la ñëwal. Sénégal la ko indi, ñun ñëpp ñoo ko moom. Kon ku ko ko yéene rek ñaanal ko mu eggaleeg sagoom mu ñëw ak jàmm, dara nekku ci, war naa mën a.
Mais ñu am benn seetlu ci yow.
Waaw.
Doon ku siiw yombul ci Sénégal.
Waaw.
Mu ko Thione Seck waxee, siiw du jaami borom.
Waaw.
Depuis bi nga nekk Ndiolé di sëy ba tey, mosoo jël sa ménage exposé ko. Mais ñu siiw ñi dañuy gis ñoxor njaay rek ñu exposé seen sëy, bu tasee ñëpp yëg ko.
Waaw, man nag ragal naa ko exposé, daan naa ko sax def, waaye bi ma gisee circulation bi dama ko wàññi. Sama borom kër dama ko génnee ci sama cadre musique, bëggatuma sax mu feeñ bu baax, mais maa ngi waxtaan ak moom fu ma jëm, xam na ci dara, parce que jur naa ak moom njaboot, yor naa doom ju mag, tubaarkàlla macha Allah. Waaw, noonu la demee.
Mais Ndiolé, nooy déggee Wally
Mën naa kii éponge. Ah waaw.
Ci wàllum technique ay na ci lool. Saa su ne say événement aussi mu indi benn coup de pouce boo xam ne kenn du ko gis, kenn du ko ràññee ci biir bi, alors que muy sa ginnaaw ba léegi.
Waaw, doom ji lay yabal, nday mooy sama ménagère léegi, sama doom. Comme màgg na te papaam li muy toog bariwul, mu di ko yabal rek, di ko jox xalaatam, ñuy liggéey. Noonu la demee. Maa ngi ñaanal ñëpp nag ñu góorgóorlu bu baax. Mais Sénégal daal li ma gis léegi, ku yebu toogal sa kër, jël sa bopp def ko xarit, wala nga jël sa dàll wala sa poset nga def ko xarit. D'accord ma, parce que nit ku nekk yàkkamtaa nga yàkkamti nga xamal nit ba wax ko ko. D'accord ma loolu. Waaw, maa ngi sant.
Mais Ndiolé, Moustapha bu njëkk ba moo la doon indil marché.
Waaw.
Léegi kan moo la indil marché ci sa wàllum liggéey?
Ba tey moom fa mu toog mi ngi liggéey, doom jaa ngi liggéey, mi ngi liggéey. Nday lay wax ne indilal sa yaay, mu indil ma. Waaw, man it maa ngi lijjanti. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ak li fi jaar lépp.
Alors Ndiolé, tey
Aha. Tey xam naa ne moom fi ne nii moom te Yàlla laay laay li laa.
nga nekk jigéen, nga nekk jigéen, ñu gis coow li jamono ji bari na ci kër Aziz Ndiaye, te ku nekk xam na am nga relation ak moom. Tey boo amoon looy wax ci coow lu bari li nga ñuy wax Aziz Ndiaye dafa takk ñaareel mel ni xale.
Aha.
Aziz Ndiaye dafa wor ki nga xam ne moom mooy aawa. Tey boo amoon looy wax tey ci Aziz Ndiaye ak ay soxna?
Xanaa di ñaanal Aziz Ndiaye, di ñaanal njabootam, yal na leen Yàlla defal jàmm. Man problème mu jàmbur rek du ma ciy dugg. Boo gisee ñu naan Ndiolé dafa ragal lu bari, du ma ciy wax. Maa ngi ñaanal Aziz, di ñaanal aawam, di ñaanal ñaareelam, yal na leen Yàlla may jàmm.
Boo amoon loo leen di dégg ci coow lu bari?
A ñu góorgóorlu te moytu coow média baaxul, parce que du deñ. Waaw, coow média moom du deñ. Après gars yi da ngeen ñoo yàkkamti affiché, xam nga mënu ma leen a gànt ndax fi ne da ngeen di xëy bind Ndiolé gànt nañu, ah te man samay waay ngeen. Yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla may ko ñëpp ci barke Sëñ Fall. Kontaan naa.
Macha Allah.
Ah.
Kontaan nañ, jërëjëf Ndiolé.
Vainqueur numéro un des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina.
Dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba ma. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër,